أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñuy toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi wax na ma, yonent bi wax na ma ne kullu amali ibnu aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ma bépp jëf bu doomu aadama jëf, moom ay jëfam ba mu des koor. Lépp loo liggéey ci jaamu Yàlla, julli, joxe azaka, jàng alquran, aji Màkka, bépp xeetu jaamu Yàlla boo def, sa bopp nga ko defal ba mu des koor, illa sawma, ba mu des koor. Lu tax koor? Yàlla nee na fa innahu lii, man maa ko moom, wa ana ajzi bihi, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Mbokk julli, sunu borom subhaanahu wa taala wax ji mu wax de fa innahu lii wa ana ajzi bihi, maa ko moom, maa koy fay. Kenn ci borom xam-xam yi ku tudd al imaamu Nawawi rahimahullah nee na lool day borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu baree baree bari. Yàlla tabaraka wa taala ne koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Bokk na ci wax yooyu, nee nañ li anna siyaama hiya al ibaada alwaxiida allati ubida allahu biha wahda walam yucbad ahad siwa allah bisiyaam. Ñu ne xeet bii di xeetu jaamu Yàlla di koor, koor benn la ci xeeti jaami Yàlla yi nga xam ne moom kenn kot moom la nit di jaamoo Yàlla, keneen du ci rax. Koor mooy jaamu Yàlla goo xam ne moom kenn kot Yàllaa ko moom, keneen raxu ci. Ku la woowoon ne la déema xiifal weer, bul lekk bul naan ba mu am weer, nga lànk. Nii ñu Yàlla sante koor, ñuy xëdd fajar ba timis ñuy doog a dog, wallahi ku ñu ko santoon keneen ku dul Yàlla nu lànk. Ku la ko santoon keneen ku dul Yàlla nga lànk. Su ko jëkkër santee jabaram, jabar ja dana lànk. Su ko jabar santee jëkkëram dana lànk. Su ko sëriñ santee taalibe dana lànk. Su ko baay santee doom dana lànk. Su ko patron santee ki muy liggéeyal dana lànk. Looloo tax Yàlla ne maa ko moom man kenn, ndax mooy xeetu jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla kenn kott kott lañ ko mus a defal, musuñu koo defal keneen ku dul Yàlla. Ay lam yataqarrab al mushrikuuna ala muxtalifi al a'saar li ubudatihim bisiyaami. Bokkaalekat yi, xërëmkat yi, ñi nga xam ne dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla, ñooñu dey ba ñu àdduna bi tàmbalee ba fii ñu yem, kenn mësu leen gis ñu ne dañuy woor. Koo dégg muy woor rek Yàlla la koy adressé. Boo déggee yahud yi di woor, borom bi lañ ko adressé, ndax Muusa moo leen ko santoon. Soo déggee nasaraan yi, Isa moo leen ko santoon, kon Yàlla lañ ko adressé. Musoo gis kuy wooral garab, musoo gis kuy wooral jant, musoo gis kuy wooral géej, musoo gis kuy wooral xërëm. Lu tax? Parce que koor Yàlla rek jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, moom kenn kott moo ko moom, moom kenn la ko nit di defal. Su ko keneen sante da ngay lànk.
Mbokk yi, wa qiila, nee nañ li anna sawm baidun ani riyaa li xifaihi. Nee nañ li tax koor Yàllaa ko moom mooy koor ngistal moo ci génn. Ngistalu ba xiif depuis suba ba ngoon nga naan da ngay ngistal, ah, loolu neexut de. Moo tax ni mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla bu metti la, jaamu Yàlla bu neexul la. Lu tax? Ndax xiif ak mar, ku la ne neex na dafay wax lu ko neex. Looloo tax nag mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne kott Yàlla sël moo ko moom. Yàlla rek moo naan la xiifal nga xiif, Yàlla moo naan la maral nga mar, Yàlla moo naan la bàyyil sa bànneexi bakkan, sa soxnaa ngi nii, sa borom kër a ngi nii, sa frigo ngi nii, lépp a ngi nii. Yàlla ne la déedéet, bul laal nga bàyyi. Allahu akbar. Looloo tax mbokk yi, ngistal gi ci set, déggtalu gi ci set, looloo tax Yàlla ne man maa ko moom. Yeneen boroom xam-xam yi ne li annahu laysa lissaaimi wa nafsihi hazzun fiihi. Ñu ne doomu aadama bakkanam sax dafa amul dara ci koor. Maanaa léeg-léeg boo lekkee di nga yëg ne yow am nga ci dara. Loo mën a def di nga ci sentir ne man def naa ci dara, am naa ci sax benn bénéfice bu ndaw. Koor nag danga ci dul am dara, ndax xiif ak mar la ak bàyyi li la neex. Loolu ngay bàyyi li la neex di xiif di mar te amoo ci dara, Yàlla tabaraka wa taala moom dong nga ci am. Looloo tax Yàlla ne maa ko moom. Allahu akbar. Sa bakkan amu ci benn cër. Wa qiila inna Allaha taala huwa almutafarridu bi ilmi sawaabihi. Ñu ne Yàlla tabaraka wa taala moom dong moo xam tiyaaba ya ca nekk ak yool yamu lay fay. Looloo tax ñu ne koor Yàllaa ko moom. Kenn mënulaa nattal koor tiyaaba yi ci nekk ku dul Yàlla. Yàlla jalla jalaaluhu azza kamaaluhu dong kot moom moo xam tiyaaba yi ni mu toll, xéewal yi ni mu toll, ngëneel yi ni mu toll. Looloo tax ñu ne koor kon Yàllaa ko moom. Ba ca tegu mooy wa tad'iifil xasanaat alayhi, tiyaaba yi Yàlla di fay ni mu toll, moo tax ñu ne Yàlla moo ko moom. Wa qiila idaafatuhu lillahi taala idaafa tashrif kama yuqaalu naaqatullahi wa baytullahi. Li lay won ne Yàllaa ko moom mooy Yàlla dafa jël koor te taf ko ci boppam, ni mu jëlee gëléem ga taf ko ci boppam, ni mu jëlee néegam yi taf ko ci boppam. Lu ñuy wax baytullahi, néegu Yàlla, naaqatullahi, gëléemu Yàlla. Koor tamit noonu la. Yàlla ne man maa ko moom, assawmu lii kulli amal ibn aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Yàlla nee na sa jëf yëpp yaa ko moom ba mu des koor. Koor moom man Yàlla maa ko moom, keneen bokku ci. Allahu akbar. Koor Yàlla nee na moo ko moom, keneen bokku ci. Maadaama keneen bokku ci nag, kon li Yàlla tabaraka wa taala moom moo koy fayal boppam. Mbokki jullit yi, lii xéewal la goo xam ne xéewal gu màgg la, xéewal gu rëy la. Lu tax? Ndax sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko moom. Moom moo ne koor maa ko moom, man maay fay ki ko def. Kenn ci ñun tey su ko njiitu réew mi waxoon maa lay fay, maa lay takkal garaat, noo koy sentiree? Ana noo koy yëgee? Ana nan ngay taxawee ci loolu nga xam ne moom lañ la sant? Koor nekk jaamu Yàlla boo xam ne li mu mën a dindi ci ay bakkaar, dubleel la ay tiyaaba, kenn xamul nu mu toll. Ndax li tax ñu tuddee weer wi Ramadan mooy dafay lakk say bakkaar. Loolu mooy Ramadan. Ramadan mooy tàngaay woo xam ne doomu taal bu tàng boo xam ne boo ci dugaloon sa loxo mu lakk ko, boo ci dugaloon tànk bi mu lakk ko. Noonu muy lakkee yaram bi, noonu ngay xiifee di muy lakk put gi, noonu muy lakkee biir bi, noonu lay lakkee bàkkaar yi ba koor gi jeex tàkk, sa bàkkaar yépp set. Mbokk yi, kon weer wu ñuy sangu jot na, weer wu ñuy sangu dindi tilim tilimi bàkkaar yi ba set wicc dem ci Yàlla tabaraka wa taala, ci lañu toll. Ñuy leen di soññ, di soññ suñu bopp, kenn ku nekk ci ñun nga góorgóorlu Loo xam ne Yàllaa koy fayal boppam. Góorgóorlu ndax ëllëg Yàlla fay la. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.